Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Di jiital ci nuyoo bi ak ci ziyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan suñu boroom guddal fanam, man ko wér-gu-yaram, ba mboolem loo xam ni naal na ko ci toolu Sëriñ Tuubaa bi mu àggale ko ca dolli ci yeneen naal. Ci noonu lañuy jaaree di ziyaaraat bu baax a baax ak jaajëfal mboolem boroom xam-xam ak sàkkatu xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi. Di beral ak ziyaar ak cant bu baax a baax Sëriñ Ahmadou Mbàkke ci jotaay bu am solo bi jàll la ca mu nekk loo xam ne lu am solo la ci tasawuf ci ñi nga xam ne ñoo ko doon bàyyi xel. Bu ko defee ñun incha allah liñ fas yéenee taxawee mooy li ñuy tuddee taqdimul kitaab wala dirasatul kitaab, bi maanaa téere bi boroom ni mu ko taalifee ak anam gi mu ko tëralee ak yi ñëw ci biir, incha allah moom lañ fas yéenee tënk. Njëkk loolu rek war nañoo fàttalikuwaat ni mawdu bu am solo wala thème bu am solo moom lañ nekk di traité ci jotaay bi, te moo tax a jug téere bi, comme ni nga xamee ne Sëriñ Ahmadou Mbacké noonu la ko waxee. Li ci doy waar rek mooy fàddu gi nga xam ni li ñu tuddee tasawuf fàdd na ko ci jamono jii nii, rawatina ndaw ñi. Loolu nag li ko waral, buñ doon xool am na anaasir yu bare bari yu ko waral. Ba ci jiitu mooy fa nga xam ni fa lañ yaakaare xam-xam, muy sàkkukaay xam-xam ya, moo xam ci daara yi wala ci école yi. Boo fa demee doo fa fekk ñuy jàngale tasawuf, wala buñ koy jàngale njàngalin wa war ngir nga gis ko ku fay jàngale dana jafe. Ci misaal, bu ñu demee ci almadaris at taqlidiya, ñu gën koo xamee ci almajalis, moom bu ñu àggee téere cosaan yi rek lañuy ñëw jaaraat ci kawam. Bu ñu demee tamit ci école yi, ñenn ñenn ci yenn maraaxil yu suufe yi da nga fekk yenn ci téere yooyu ñu indi ko, waaye tamit duñ ko diraasa jàngale ko jàngale wi ci war. Lan moo waral loolu? Dafa am benn bunt bu am solo buñ bàyyi ci biir, ñu ko tuddee ak tajdiid. Xam-xam bu nekk dafa war a muwaakaba ak tajdiid, bi maanaa jamono ju nekk danga war a xool ña fay dund la dëppook ñoom, bu ko defee nga indil leen ko ngir ñu mën cee jaar. Ndaw ñi di dund ak génération bi nga xam ne moom lañ tollool, bu fekkee da nga leen a bëgg a delloo ginnaaw ay téeméeri téeméeri at ci ginnaaw, indi leen la ñooñu doon dund ngir ñu dëppook ñoom dana jafe. Naka noonu tamit ñoom seen istilaaxaat yi nga xam ne moom lañ daan jëfandikoo, mooy mutasawwifa yu njëkkee demee na dañ ko xaw a codé boo xam ne bu fekkee ne xóotoo lool ci fànn gi ngir nga xam lañ ci jublu dana jafe. Kon ci jamono ji soxla woon nañ lool ci boroom xam-xam yi ñu wàccewaat mustalahaat yooyu ba mu dëppook jamono. Bu ko defee tamit gën koo diraasawaat comme ni nga xamee ne xam-xam yu yees yi ñëw ci jamono ji noonu lañ koy diraasaat. Bu ko defee tamit xemmeem loo ko gone yi. Waaye jamono yi bëriwaa na koo xam ni boo ko laajee danaa la mutasawif la, waaye boo ko laajee lan mooy tasawuf doo la ko mën a wax. Boo ko laajee ku bëgg a nekk mutasawif nan lay def doo la ko mën a wax. Boo ko waxee tamit ne ko ni ñu xàmmee mutasawif ak ku du mutasawif, soo méttu danaa la mbubb mu rëy, waaye doo ci dolli leneen. Kon problème bu rëy rëy am na ci wet googu ba tax ñu xaw koo sàgganee tuuti. Bu ko defee nag téere bi moom ba mu ñëwee indi na ci yenn solution yi. Lan moo tax? Boo xoolee bi mu koy diraasa, da koo diraasa wala da ko jàngatee ci anam gu xereñ. Ba ci jiitu bi mu ñëwee mënoon naa tànn li nga xam ne mooy wesar, ndax wesar moo gën a yomb, waaye dafa bàyyi wesar ñëw tànn li nga xam ne mooy way. Lan moo tax? Ñëpp xam nañ ni képp ku farlu bëgg a jàng Nga mokkal dara mooy gën a yomb ci yow nga mokkal loo xam ne nga mokkal way moo gën a yomb ci yow nga mokkal loo xam ne wesar la. Kon def gi mu ko def way, loolu yombal na ndaw ñi nga xam ni ñoo bëgg a jàng bu baax a baax. Li annahu yashulu lil hifdi kama yaruqu lis sam'i wa yas fi man sama. Jëmmi li nga xam ne mooy way, ku koy dégg day yomb ci yow, waaye tamit day neex ci yow, waaye tamit koo xam ni danga maroon day saafara li nga xam ne mooy saw mar, comme ni ko waykat boobu waxee woon. Kon téere bi tànn gi mu tànn way, loolu nekk na lu am solo loo xam ne bu ñu fexee ba ndaw ñi bëgg ko ba mokkal ko, problème yi ñuy wax yu bare bare mën nañ cee jaare saafara. Moom nag bi mu ñëwee ci borom xam-xam yi baaxoo jaar ci téere, jaar na fa bi maanaa wutal na téere bi aw tur mais unwaan. Bi mu ñëwee tamit xamle na li nga xam ne mooy unwaan bi. Naka noonu tamit la ca topp mooy boroom xam-xam yi baaxoo nañoo bu ñuy bind indi lu ñu tuddee asbaab ixtiyaaril mawdu, mooy yi nga xam ne moo la poussé ngir nga bind ca fànn googu. Moom bi mu ñëwee ci biir téere bi juñ na ko ci. Naka noonu tamit jëmmi way wi nga xam ne moom la indi, njëkk mu ci dugg ñëw na defal ñu ci ab tarjuma, xamal ñu way woowu mooy lan ak lan la làmboo. Ba mu ci jógee fexe na ba taarif tasawuf. Te xam ngeen ne taarif tasawuf lu jafe-jafe la, ndax tasawuf moom daanaka léeg-léeg day mel ne lu mel ne ab guu boo xam ne ku nekk nu nga ko yëgee noonu nga koy waxee. Waaye nag moom ci góorgóorloom ak ci jàmbaaram fexe na ba indil ñu ab taarif ci biir tasawuf mu nekk lu am solo. Ba ci topp tamit inna maraaxilu tasawuf. Tasawuf dafa am ay marxala, maanaam dafa am ay étape yoo xam ne ci ngay tàmbalee, yi nekk ci diggu doomu gi ak yi nga xam ne moo nekk ci mujjantal gi. Mu allif bi fexe na ba indil ñu maraaxil yooyu. Ba ca toppaat boroom xam-xam yi tasawuf yi wala ñi ko doon dund bëri nañ lool, waaye indi na ci ñoom ab lim boo xam ne laa ba'sa bihi, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Ba ci toppaat tamit indi na arkaanu tasawuf. Arkaanu tasawuf tamit la amoon ca taarif tasawuf moo ci amaat. Arkaanu tasawuf mu tasawifa yi wuute nañ ci, waaye moom fexe na ba teg suñ loxo loo xam ne mën nañ cee jàpp ci biir téere bi. Ba ci toppaat indi na ci biir lu ñuy tuddee usulu tariqa. Usulu tariqa indi gi mu ko indi am na solo lool, ndax ñu baree bari dañuy jaawale usul yi ak surut yi ak arkaan yi ak aadaab yi. Moom mu ber ko indi ko door a tanbiih ci surut yi, mu nekk loo xam ne tamit lu am solo la ci biir téere bi. Ba ci toppaat tamit bépp fànn boo xam ni danga koy jàng wala bépp tariix boo xam ne dañ ci dugg, waa fànn googu wala waa tariix boobu dañuy teg seeni mustalahaat, teg seeni lawazim ak seen dawaabit yoo xam ni boo bëggee tënku ca tariixa ba wala ca fànn googu te ngay sax. Moom ci lawazimu tasawuf indi nañu ci lu am am solo ci biir téere bi. Ci biir téere bi tamit indi na yi nga xam ne jamono ji mooy gën a sonal, muy al istilahaat. Al istilahaat as-suufiya nekk nañ lu ñu sonal lool, rawatina ndaw ñi, ndax comme ni ma ko waxee dafa nekk yoo xam ne dañ koo codé woon démb tey door a ñëw. Ngir nga mën a tijji seen téere yi jariñu ci, day aajoo nga xóot te fànn ko lool. Ñuy ñaanal bu baax a baax suñ boroom xam-xam yi nga xam ni ñooy yëngu ci wàllu googu, ñu wàccuwaat niveau bi, indi ko ci arab yi jamono yi, code yooyu ñu dindi ko ba ndaw ñi ku tiim téere ci téere mutasawwifa yi yu bees yi mujjee bindi mën a xam lañ ci jublu, mën cee jariñu te doo jaar ci ay code. Ci biir istilaahaat yi tamit ba mu koy indi wax na ne istilaahaat yi doyul ci téere bi kese, ndax istilaahaat yi kese kese mën na ab téere. Moo tax ci biir talxiis bi wala mulaxas bi wax na ni am na yéene bu ëllëgee bu amee jot mu taalifalaat ko ab téere boppam. Ci biir téere bi tamit sard na fi ay muallafaat, muallafaat suufiya sard na ko ci, maanaam indi na ci ay téere yoo xam ne ci tasawuf ci la aju, ngir koo xam ni liir nga téere bi ba yóbbuloo ci li ñu ko war a yóbbuloo ba noppi, ba bëgg a yokk sa xam-xam ci biir tasawuf, nga mën a jël ci muallafaat yooyu man cee yóbbulu ko. Indiwaat lu amaat solo ci biir, ñu tuddee ko almuhlikaat. Almuhlikaat la ko tuddee ci biir, maanaam yi nga xam ni nit ki bu ko watandikuwut mën na koo alak ci biir tasawuf, indi na ko. Bi mu ko indee tamit leeral na ni Ci tàmbali gi moom mi ngi ko tudde woon alaamaatu xubbi dunya, alaamaatu xubbi dunya la ko tudde woon. Waaye ñenn ci mbokk yi ak ci gëstukat yi ñoo ko iqtiraax ci mu tuddee ko al muhlikaat. Mu nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, ndax nit dana fo wala muy wax wax joo xam ne tollu ko fenn, wala jëfin woo xam ne tollu ko fenn, jëriñu ko dara, fekk loolu alag na ko ci àdduna, àllaaxira door a ñëw. Ba ci toppaat tamit mu indi beneen baab bu am solo ci biir, muy ñu wattandiku di weddi li nga xam ne mooy wàllu yi, at tahdir aw al ihtiraz wala tahdir min al inkaari alayhim, mooy ñu wattandiku di weddi li nga xam ne mooy wàllu yi, ndax ab wàlliwu Yàlla nit bu ko weddee mën na cee yàqulee lu bari. Bi mu indee bunt yu am solo yi yëpp, comme ni ko borom xam-xam yi baaxoo def, rawatina ñu mujj ñi, mu indi ñi benn xaatima boo xam ni mbooleem la jàlloon da ko cee tënkaat, da ko cee talxiis, tënkaat ko, résumé ko ci biir. Nga xam ni ku doon liir téere bi ci amul jot, bu jubalee ci xaatima ba, bu ko liiree dana ko doy ba keroog muy am jot door koo mën a àggale. Ànd ak nag liir xaatima bi kese kese ak liir téere bi ba mu àgg, ñoom ñaar mënuñoo yam. Kon daal ci gàttal moom noonu la dirasa téere bi. Bunt bu mu ci indi nag ci biir daanaka doyoon na jotaay boppam, ndax bunt yëpp am solo wax dëgg. Nag noonu tamit waaye mu ko waaye way xereñ la, nekk na loo xam ne yomb naa mokkal, rawatina baax bi nga xam ne moom la ko def ne ximaar shu'ara. Kon mu nekk loo xam ne loo am solo la. Ci fi ñu wàccee suñ kàddu, ñu sàkkuwaat bu baax a baax ci suñ borom xam-xam yi nga xam ni ñooy yëngu ci tasawuf, ñoom suñu Ahmad ak ñeneen ñi ci des. Bu ko defee ñu wàcceel ñu mustalahaat suufiya yu njëkk ya, codé gi ñu ko codé woon, ñu kasr arqaab ya ci nekk ba nit ñi mën cee jot, rawatina ñi nga xam ne ñooy jàng. Ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne day nekk ci école, mën naa nekk ci staan yi wala fenn, xir am ak gëstoom dem di liir, waaye la gaa yi di wax du ci mën a dégg dara. Kon jot na ñu wàccewaat niveau bi. Naka noonu tamit arab yu njëkk yi ñu daan bindee, ñu gën koo wàccee ba mu dëppoo jamono, ba képp koo xam ni tijji na ab téere man ko mën a xam la ci nekk. Loolu njariñ dafa bari, bokk na ci gàttal rek, ndax ñi wax ni heure bi mi ngi, waaye ci gàttal rek bokk na ci njariñ yooyu. Bari waa ne koo xam ne jàng na lu baree baree bari. Soo demee fiq mën na cee egg Cheikh Khalil, nga dem naxu mën na caa àgg ci Buna, boo demee usul mën na caa àgg ci Maraqi Saoud, boo demee ci mustalax mën naa dem ci alfiyatu iraqi wa alfiyatu suyuti, mën naa jàng lu baree bari. Waaye tasawuf gi nga xam ne nee na moom lay dund xamu ci dara. Day génn dajee koo xam ni day wëlbati bopp bi, danaa ko tasawuf baaxut, du ci mën a teg dara, ndax moom xamul lan mooy tasawuf, xamul lan moo tax a jóg tasawuf, xamul tasawuf lan la làmboo, xamul lan lay jariñ, xamul lan la ko mën a défendre. Comme kooku nag day yomb nax. Li ko waral lépp nag mooy adamul muwaakaba ma tajdid, adamul muwaakaba ma tajdid, loolu moo ko waral. Maanaam daanaka fànn yi fa mu nekkoon démb ak barki démb dañ ko faa bàyyi rek di copier coller te tajdid. Loolu moo waral li ñuy dal ci jamono ji dal ñu laalaale majaalis yi, laalaale madaalis asre yi ak yeneen marafiq yi nga xam ne ñu ngi ciy jàngee. Kon hada wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di nuyu kilifa yi nga xam ne teew nañ ci jataay bu am solo bi, di jiital ci nuyoo yi ak siyaar yi alxalifatul am.
Oustaz, xaaral ñu waxal ba pare léegi ñu jege.
Di nuyu alxalifatul am al Cheikh Muhammad al Muntaxa al Basir, di nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ne.
Salaamaaleykum. Ñu ngi yalwaan ak a dagaan ci mbokk mi rek, mbokk yëpp ñi teew ci jataay bi, ñu xaw a bàyyi xel sëñ bi nga xam ne mooy jàng discours bi, ñu dimbale ko te terale ko, déglu ko ngir jëmi Sëñ Tuubaa.
Di nuyu mbokk yi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi, di jiital ci nuyoo yi ak siyaar yi kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo nekk suñu ginnaaw. Di nuyu tamit mbooleem gëstukat yi nga xam ne teew nañ fi ngir ànd ak suñu mbokku Serigne Cheikh Sylla Talib ci liggéey bu am solo bii nga xam ne mi ngi ko doon liggéey, mu jëm ci fànn bu am solo di tasawuf. Xam naa bis la boo xam ne bisu mbégte la, waaye bis la boo xamante nii bis la bu ñuy ndokkeelee suñu mbokk Ci liggéey bu am solo bi nga xam ne liggéey na ko, muy téereem bi mu way tuddee ko Munawwirul Janaan wa Jaalibul Anaam lil Jinaan. Day wane rek li nga xam ne moom la sëriñ bi radiyallahu taala anhu doon jàngale. Kon danañ teewlu wax ji nga xam ne moom la Cheikh Ahmad Bamba waxoon: al ilmu wal amalu jawharaani li xayri yaddaarayni yajlubaani. Xam-xam ak jëf mooy ñaari gànjar yi nga xam ne mooy ñoddil nit yiiw. Waaye danañ teewlu tamit wax ji nga xam ne moom la sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu waxoon ci dëkkam bii di Touba, ñaanoon suñ boroom mu def ko mu doon dëkkub xam-xam: waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Loolu nag moo waral suñu mbokk sëriñ Cheikh Sylla Taalib taalif téere bu am solo bii nga xam ne da ci jëmbal ak di wane na wooteb sëriñ bi ak projet Cheikh Ahmad Bamba bi nga xam ne moom la andi woon jëm ci yeesal lislaam. Da ko tënkoon ci ñaari wàll, muy xam-xam ak jëf. Waaye wooteb sëriñ beet maneef na koo tënk ci ñetti mbir, muy di gëstu xam-xam ak di xalaat ak di fent loo xamante ni lu am njariñ lay doon. Kon Touba daa war a nekk dëkkub xam-xam, daa war a nekk dëkk bu ñuy xalaatee, daa war a nekk tamit dëkk boo xamante ni dañ fi déggee bépp fànn xam-xam. Ci loolu nag, mbokk yi nga xam ne ñoo ànd ak Serigne Cheikh Sylla Taalib, ñi ngi am ay sàkkuteef yoo xamante ni ñi ngi koy sàkk ginnaaw bi nga xamee ne béral nañ liggéey yu am solo yi nga xam ne yenn ci mbootaay yi ne ci biir Touba ñi ngi koy liggéey. Te liggéey yooyu li muy wane rek mooy yoonu murit ci kanam dana gën a xam-xame, dana gën a jëm kanam ci wàll yépp. Mooy liggéey bii nga xam ne alxalifatul am li taifa al muridiya al Cheikh Muhammadil Muntaxa mi ngi koy liggéeylu, muy complexe boo xam ne dafa jëm ci wanewaat njàngale moo xam ne day tàmbalee ci suuf ba ca kaw. Kon ñi ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala gën ko fee yàggal ba naal yooyu mu mottali ko te ñu ànd ko ak moom. Waaye université bi nga xam ne moo nekk Ndaam, Sëriñ Mamor mu Sëriñ Mourtada liggéey ko, moom it doon liggéey bu am solo boo xam ne luy gën a jëmmal xam-xam la, ak yeneen projet yoo xamante ni lu baree bari ci ay nit ak ay mbooloo ñi ngi taxaw ci di ko taxawee ngir tasaare xam-xam, lu ci mel ne ay daayira ak ay jamiyaat, muy association yu am solo, lu mel ne daayiratu Rawdu Rayaahin, ku ne gis na seen taxawaay ci xam-xam. Lu mel ne daayiratu Fatul Ghaffar bi nekk Maroc, ku ne gis na seen taxawaay ci xam-xam. Lu mel ne ar-Rabita al Xadimiya lil baaxithina wa daarisin, ku ne gis na seen taxawaay ci wàllu xam-xam. Liggéey yu am solo yooyu nag ak projet yooyu ñu jot a liggéey, dañ koy tudd rek ngir ndokkeel leen ak encourager leen ci liggéey yu am solo yooyu. Waaye ngir gën a soññ ak ngir gën a ñaaxe mbooloo yi, ñi ngi sàkk, mbooloo mi ñi ngi sàkk ci kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo yor ab dogal, ñu dimbale ñu ci taxawal ci dëkk bii di Touba ay centre yoo xamante ni dañ fay gëstu xam-xam, ay centre yoo xamante ni dañ fay tàggat ay ndaw, teg fa nag ñoo xam ne dañuy am compétence, doon ñu am yitte ju kawe, doon ñoo xam ne dinañ mën a teete ndaw ñooñu ba don bi nga xam ne moom la suñu borom def ci ñoom, ñu mën koo exploiter ci anam yoo xamante ni anam yu mën a jariñ lay doon. Waaye tamit doon barab boo xam ne dañ fay orienté ay nit, doon it barab boo xam ne dañ fay jéem a jubbante yenn ci mbind yi nga xam ne ñu ngi koy bind ci yoonu murit. Waaye mbooloo mi tamit ñu ngi sàkku ba tey sos benn mbootaay goo xam ne dafay jëm ci jéem a tarjama, muy jéem a traduire lenn ci liggéeyub sëriñ bi ak lenn ci liggéeyub mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom ak lenn ci liggéeyub murit yi nga xam ne ñoo ñëw seen ginnaaw ci langue yépp. Ndax ku ne xam ne ne langue arabe li ëpp ci yoonu murit ci lañ ko bind, waaye war nañ koo yóbbu ci langue wolof, war nañ koo yóbbu ci langue français, war nañ koo yóbbu tamit ci langue anglais ak yeneen langue yi nga xam ne tasaaru na ci àdduna bi. Mbooloo mi tamit ñu ngi sàkku ci kilifa yi nga xam ne ñoo yor baat ci dëkk bii di Touba, ñu sos ay kër yoo xam ne dañ fay moolee téere yi nga xam ne moom la ñuy bind ci yoonu murit.
Ndax day mel ne dëkk bii di Touba jamono ji aajo woon na lool lu mel noonu. Ndax suñ xoolee dañuy gis ne at mu ne danañ mool ay téere yu bëree bëri ci yeneen réew, muy Maroc ak réewi naar yi, di ko dugal Touba. Te xëy na suñu amoon fii ay jumtukaay yoo xam ne jumtukaay yu dëppook jamono la, ñu mën caa moolee li nga xam ne murid yi ñu ngi koy bind, dana gën a jàppale gëstukat yi, waaye dana gën a wàññi tamit yenn coono yi ak yenn tamit financement yi nga xam ne ñu ngi koy def di ko jëmee foofee. Mbooloo meet taxaw na temm ngir jéem a sos ay barab yoo xam ne dañ fay dajee ngir di fa gaaral lenn ci li jëm ci téere yi nga xam ne bind nañ ko ci yoonu murid, waaye tamit di fa gaaral lenn ci ay waxtaan ak di fa def tamit lenn ci ay débat yoo xam ne yu am solo lay doon ak yenn ci ay musaabaxaat ngir jëmale dëkk bi nga xam ne mooy Touba ci kanam. Su ko defee nag, bokk na tamit ci li nga xam ne mbooloo mi ñu ngi koy sàkk ak tamit di ko bëgg, mooy jéem a sos ay majalla yoo xam ne dañ koy bind mu làmboo ay articles yu wuute yoo xam ne dina dëppoo ak jamono, man di ci tasaare xam-xam, man di ci gën a jàngalewaat njàngaleem sëriñ bi. Kon daal ci tënk, maneef naa wax ne kàddu yi ci loolu rek lañ koy tënk. Xëy na fi ñu daaneelee ci xew-xew bu am solo bii nga xam ne xew-xew xam-xam la, ñi ngi woo mbooleem gëstukat yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala dogal na ñu nekk ci terrain bi, woo tamit mbooleem responsable yi nga xam ne ñoo yilif dëkk bii di ay kilifa ak ay boroomi xam-xam ak ñi nga xam ne ñooy nit ñi suñu borom may ci wàllu wërsëg, ñu ñëw jàppalante ak boroom xam-xam yi ngir mën a sottal yéene yi nga xam ne moom lañ am ci xam-xam ak liggéeyal Serigne Touba ak liggéeyal yoonu murid. Ndax ku ne xam ne ndaw ñi jamono ji ñu toll ñi ngi góorgóorlu, ñi ngi def ay effort, ñi ngi bind, ñi ngi taalif ci fànn yépp, muy arabe, muy français, muy wolof. Waaye ndaw ñi ci bëree bëri ñi ngi am jafe-jafe mool li nga xam ne moom lañ bind. Kon borom alal yi nañ leen gën a jàppale, waaye tamit ñi nga xam ne ñooy yëngu ci xam-xam ñuy gën a jàppalante seen biir ci waxtaan ak di sottante xalaat ak lépp loo xamante ni mën naa gën a jëmale dëkk bi kanam ci wàllu xam-xam, ñu cay taxaw. Kon daal li mooy kàddu yi. Ñu ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala sàmm mbooleem kilifa yi nga xam ne teew nañ fi, te it di sant mbooleem mbokk yi nga xam ne teew nañ fi ci déglu gu rafet gi ñu doon déglu. Di sant tamit képp koo xamante ni liggéey bu am solo bii nga xam ne Serigne Cheikh Sylla Taalib doon na ko liggéey, jàpp nga ci, moo xam ci wàllu xam-xam wala ci wàllu doole wala ci wàllu xel, suñ borom subhanahu wa taala yokk la ba nga yëg ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Masha Allah, Sëñ Mbàkke Jóob Xudar, ñu ngi lay jaajëfal baax ci discours olof bu am solo boobu nga xam ne lamboo na ay tomb yu bëree bëree bëri yu fees dell ak njariñ. Yal na la Yàlla fay. Muy ndaw loo xam ne moom yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, jàngalekat la, waxtaankat la, bindkat la, ku baax la. Mën naa ne amul benn point wala benn mawdox booy laal ci yoonu murid lu dul ne da nga ci gis ab maqaal bu mu ci def. Macha Allah, muy ku jàmbaare te ndaw loo xam ne daal ñu ngi ñaan suñu borom defal ko moom it mustaqbal lool, ndax ku am njariñ la ci yoon wi. Ñu ngi niki noonu, ñu ngi nuyu bu baax tey jaajëfal soxna Mati Mbay mi nga xam ne moom moo doon présidente association jigéenu Bamba. Soxna Mati Mbay, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar ci teewaay bi. Yow mi nga xam ne yow yaay présidente association jigéenu Bamba, ñuy jigéen ñu am jom te jàmbaare di liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax restaurant yi nga xam ne dañ ko def ci université, dañ koy def ci université Sëñ Tuubaa bi, te nga xam ne gaa yi sant Jaxate ak Touré ak yooyu fa la ñuy añijee, ñoom am nañ ci benn boo xam ne ñoom ñoo ko warloo di ko defar, muy lu am solo, macha Allah. Di ñaan ñu dëppoo ci ngërëmul suñ borom ak bëgg-bëggu sëñ bi. Kon mbokk yi, programme bi noonu lay demee. Li ci topp mooy discours français bi nga xam ne Sëñ Seexuna Mbàkke moo ko war a jàllale. Sëñ Seexuna Mbàkke di boroom xam-xam, macha Allah, jàngi woon ba Keer, nekk boroom xam-xam, di ku bëri xam-xam, di def na ba def ne nekk def tarjama lépp. Discours boobu moom lañu war a jàllale, waaye nag xam naa dañ leen di jox dig daje ba julli ji timis ba ñëw.
Képp koo xam ne daal bëgg ngaa fekke yëf yi rek ak solo seeg li ci des ci ay programme, ñu ngi lay ñaan buñ julli jee timis ba noppi nga ñëwaat. Jumaa jaa ngi nii, kuy dem ci jumaa ji, kuy jullee fiit, waaye programme bi mën naa ne bu doon 10 la, mën naa ne juróomi sax jàllagut. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di joxaat dig daje buñ julli jee ba noppi ne buñ ñëwaatee doog a eggale programme bi, incha Allah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.